Yow mi jàkkaarloog man di ma seetaan, maa ngi lay siyaar di lu nuyu. Dige bor la, am na lu ma leen diggoon, waxoon naa leen su ma jógee ci ndaanaan damay dalaat ci ndaanaan. Te nag dama dal ci benn Faramareen bu rëy koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, te yéen a ma gën a xam nag, leen bàyyi ci biir. Muy kan? Muy doomu Mapenda Seck, ñu koy wax kan? Bambaly Seck. Xale bi toj jamono, jaaxal mag ñi. Mais fils, na nga def?
Maa lay ziar.
Bàyyi nga am jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na yàgg.
Amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Kontaan naa ci dalal bi de.
Ah, ñoo gën a kontaan, di leen wax ne merci d'avoir choisi Bambaly, ndaxte comme ni nga ko waxee rek, xam nga ñun moom aussi mën naa ne yéen lañu am. Ah, maa ngi lay remercier ci loolu, kontaan naa.
Jërëjëf. Mais kan mooy Bambaly rek? C'est-à-dire que ñu tënk ko, kan mooy Bambaly?
Waaw, Bambaly mën naa ne xale la comme xale yëpp. Xam nga, juddoo ci famille boo xamante ne nag Yàlla def mu doon une famille connue ici au Sénégal, ñu naan ko famille Seck Faramareen. Xam nga, boo ne Thione Seck, ne Mapenda Seck, xam nga Papa Ousmane.
Ne Assane Ndiaye.
Keba Assane Ndiaye. Xam nga. Waaw, bokk ci famille boobu, juddoo doon Mapenda, doon doomu Mapenda Seck nag. Ah, juddoo ci famille bu mag, di jàng comme xale yëpp. Yàlla dogal ma dem ba dugg ci musique, topp ci tànku paa bi.
Ok, kon yow da nga xëy rek bàyyi jàng dugg ci musique, wala da nga xëy paa bi ne la da ngay way par force?
Non, xëyuma rek bàyyi jàng, parce que dafa am nu mu demee nag. Moment boobu fekkoon na ma arrêté études yi, parce que dama commencé woon, bon, pour dire vrai, mu doon loo xamante ne xaw naa ko rëccu benn côté, muy jàng bi. Dama demoon ba commencé, sama xel commencé jóge ci jàng bi. J'étais pas trop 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 présent, xam nga, lu jëm ci domaine boobu. Ba ma dem ba benn moment ma jàkkaarloog sama papa ne ko sentiratuma jàng daal. Fekk ne moment boobu maa ngi doon perturbé ba ci classe yi dama doon perturbé. Prof bu génnee may woy, xam nga, élèves yi di tàccoog yooyu.
Waaw, di ko def yëfu géwél rek.
Waaw, di ko def kii rek, affaire yooyu. Ma dem ba commencé di génn ci boîte de nuit. Ah, ba ma commencé génn ci boîte de nuit, fekk ne sama benn mag bu ñu naan Mass Seck, moom moo doonoon koo xamante ne mooy sama taaw papa, moom moo doonoon koo xamante ne moom moo doon musicien bi foofu, maanaam dafa doon tëggal sama papa Ousmane. Il était comme percussionniste. Léegi nag jamono yi ñu doon dem soirée, dama ko doon topp. Le fait que ma ko doon topp di dem ci boîte de nuit, affaire bi commencé
di ñëw nànk-nànk.
Waaw, mu mel ne dama commencé dugg ci beneen monde. Xam nga.
Nga gis leneen.
Jour ba sama papa di jouer soirée nag, jour boobu nag laa mës a taxaw ci kaw seen way.
Naturellement.
Ci ay kanamu nit, te fekk na boobu ay fo la rek. Sama papa doon fo, soirée bi di waa jeex, muy fo ne ma kaay ñam. Fekk genre xam dafa doon dégg tout le temps mooy woyantu kër ga. Mu jeg saa di fo ne ma kaay ñam, ma ne ko man mu naa ma waa ci micro bi.
Nga la yéegal.
Ma jug dem, ma jugee dem nag, sama frère yi tiit, ku ne jaar nii nan eh foo jëm yow de? Dem jël micro bi way. Man daal may woy, gis gars yi naan fat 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 fat, ma ne i.
Maanaam fët fët mooy lan? Di joxe xaalis.
Ah, batterie bi.
Di ba, ok.
Commencé di ma battre, sama papa nag waa kii nag sama doom la, may woy, nit ñi di filmer nan ndeysaan yi, gars yi naan fat fat fat, xaalis yi di dugg, ma ne muy yéen yoon baa ngi.
Rek nga ne daal comme xaalis nii la rek, yoon baa ngi noonu.
Non, pas xaalis bee tax, mais bon, dama la bëggoon wax ne benn côté genre, xam nga, du loo xamante ne da nga koy foogee quoi, comprendre nga, doo xamante ne da nga koy foogee, parce que xalaatu moon ne dina demee noonu. Way naa gis gars yi di ma filmer, ñu may may xaalis, mais xaalis bi sax calculer ma ko woon, parce que c'était une première fois, affaire bi def ma kaa jaaxal ma.
Mais dans l'esprit yaa ngi naan waaw, man lii xaalis bi moom nu mu demee nii, gars yi may jox quoi. Te loolu la jaaxal la, parce que da nga jékki-jékki rek dugg ci benn monde bu bees.
Monde, waaw, mel ne ko dugg ci monde bu bees. Je me dis que c'était pas extraordinaire li ma way.
Ah oui.
Comprendre nga, parce que c'est une première. Léegi ma gis gars yi def noonu, mais xam nga nag dañuy dawal yërmande. Xam nga, dañu naan ndeysaan ay waay. Doomu kii la, ah d'accord. Fekk na boobu moment boobu Wally fekk gars yi sénégalais découvrir nañ ko ba pare. Kon bu ñu demee à un moment donné découvrir que ne tamit y a le fils de Mapenda Seck qui chante, c'est très normal ñu réagir noonu.
Effectivement.
Noonu la demee.
Kon yow loolu moo la dugal ci musique. Soit musique bi, certes da nga ci dugg parce que ci deret la, dafa amoon lu doon nelaw, yeewu na, nga xëy dugg ci benn milieu bu la jaaxal, mu doon lu bees ci yow, xaalis ñëw fa. Kon yow booy baadu xaalis boobu nga seen yaakaar ne noonu la Yombee.
Non. Non, du xaalis bi nag, du xaalis bi, parce que loolu dama ko waxee benn côté rek, mooy maanaam en fait ba ma gisee xaalis bi, man sax dama ne waay lii yow mën a de. En fait c'était trop facile ci man. Xam nga.
Waaw, étant jeune, xale.
Waa, étant jeune déjà, ci ay fraction de seconde tu te fais des billets comme ça ci noonu. En plus si bu fekkoon sax yow xam nañ la wala li ngay way wala yaa ngi way nit ki mu may la, mais yow da nga fa doon nekk di interpréter benn way. Je si su ma fàttali ko benn way Pape Diouf laa interprété woon, ma gis ne son bi sama papa di jouer dafa xaw a ànd ak way boobu, ma way ko ci. C'était pas extraordinaire, mais ma gis gars yi di def noonu dafa ma ne waa mais lii yomb na de.
Waaw, parce que c'est naturel chez toi, dafa yomb ci yow.
Non, dafa yomboon en fait genre, mais du xaalis bee tax, parce que moment boobu.
Non. Su ma nee dafa yomb.
Déclic bi fi mu ñëwee dëgg.
Su ma nee dafa yomb, du woon xaalis bi, dafa yomb yow parce que ci way daf la yomb.
Non, man je me dis que instant bi buñ ma ko tegaloon dama naan lii lan la. Buñ ma ko tegaloon nii, dama naan mais lii lan la.
Kon foofu nga jaare rek jël musique def ko carrière quoi.
Non, ba ma ñibbee, sama papa dafa doon tooñ ci oto bi ak samay frère, ñu may tooñ ci oto bi naan ma yee am nañu woykat léegi. Comprends nga? Ba 9h nelaw ma. Ba 9h du matin nelaw ma, tellement que affaire yi mu ngi doon ñëwaat sama xel.
C'était content.
Tout le temps scène yi di ñëwaat sama xel. Mais affaire bi fi mu déclic bi fi mu ñëwee dëggantaan mooy ba may yéeg penc mi, parce que jour boobu noonu dama ñëw fekk sama grand frère bi ñu ngi taxaw di seetaan waale mu ngi joué rek. Ma ne sama grand frère bi: est-ce que du ma yéeg fii comme ni ma def sama soir papa bi rek? Mu ne ma: eh, réglal nag de, xamoo sa bopp de. Yow fee ne sama papa da doon foo noonu rek di la woo ngay kii, fii du ay caaxaan.
Fii c'est du sérieux quoi.
Mu ne ma fii du ay caaxaan. Man dans ma tête ma ne pourquoi kii dinaa ma fii du ay caaxaan, daf ma ci xeeb wala lan la?
Nga gis sa bopp.
Te man dama koy wax, bëgguma ku ma défier te j'aime relever les défis. Mu wax ma lool, affaire bi xaw ma des kii nag, xaw ma metti tuuti. Ma ne ah bon, waaw baax na, garaaw. Moom par la suite Mbaye Si Ndiaye mu ngi doon tëgg, Mbaye Si Ndiaye tëgg may ko mu ñëw tëgg, moom mooy Maas ki ma la doon wax.
Waaw, sa grand frère bi.
Fekk Mbaye Si da ko may, ma jox ko place am pour mu tëgg. Man tamit Mbaye Si wàcc fekk ma foofu ci suuf di romb dégg nuyu ma ne ma dégg naa keroog da nga doon woy sa soirée papa kii. Ma ne ko waa, muy reetaan. Mu ne ma laa da ngay weli ba nga yëg fii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ba am nga fit? Ma ne ko nañ dem. Fekk na moment boobu aw ma lu ma doon ragal, parce que bu fekkee ay woyu Wally rek, non, boobu xoolal, j'étais trop à l'aise, parce que Wally dama ko doon déglu, xam nga, et puis mu doon benn grand frère boo xamante ne exemplaire, ma ko doon déglu ay woyam di ma daan neex, dama doon woyantu tout le temps kër ga. Par la suite sama mag ji dafa jékki saay gis ma rek ci kaw scène bi rek di lox. Wally benn côté tamit.
Waaw, xaw a
Mu xool ma benn regard boo xam ne maanaam.
Lu bees ci moom.
Non, genre lan laay def fii ci kaw scène bi? Parce que xameewu ma ay way. Comprendre nga? Mbay si dem dee ko mu ne daak mu ne def mu def ni bopp bi, ma gis ko mu way benn instant, mu tourné rek woo ma, ma ñëw. Ma ñëw jàkkaarloog nit ñi bëri yi nag, ma ne hii lan laa def nii? Par la suite mu tombé woon morceau Bamba Touba.
Bamba Njaareem bi.
Waaw.
Ndeysaan.
Jéeg saa mu jox ma micro bi, mu ngi téye sama loxo nag. Boobu xam naa moom tam mu ngi tiit pour ma réer ci temps bi wala genre yooyu. May naa sama xel, yow bàyyi ma morceau yi nga xamante ne da nga koo guux, xam nga, parce que dama ko doon déglu lu bëri. Jékki saa rek ma commencé rek yuuxu rek, ma gis public bi ñëpp waa Wally di tëbaka dal.
Waaw, parce que kontaan na.
Foofu nag moom la ma gis foofu ci xaalis jour boobu.
Booy dafa mel ni xaalis bi bokk na ci li ma lay wax de.
Non, ba xaalis nag ko xëy na kenn bañu xaalis gaa, mais am na loo xamante ne tu te dis waaw. Non, xam nga boo nekkee xale. Parce que man mën naa ne ba may am 18 ans la, ba may am 18 ans. Tu vois, loolu doonoon affaire boo xam ne jaaxal na ma, gis nit ñi nu ñuy def. Waaw, man je me dis que man lan laa war a def lu garaaw ba war a tax mu war a demee nii.
Comment expliquer côté boobu, sens boobu laay waxee, maanaam xaalis bu bëri bi pour est-ce que je le mérite quoi. Benn côté, man côté boobu, sens boobu laay waxee.
Super.
Xam nga, gis gars yi apprécier Wally di yuuxu, Wally kontaan, nit ñi di yuuxu, ma wàcc, fekk tombé soirée bi di jeex, ma génn ci buntu ba, xoola am problème nit ñi.
Gars yi dara.
Gars yi dar ma, mu mel ni nag da nga ma jël yóbbu ma ci beneen univers. Xam nga, xaalis boobu nag yëpp laa jël jox ko sama mag bi ma waxoon ne.
Waaw, mooy tëggkat bi.
Waaw, ki ma waxoon ne.
Ma ki wax na la fii mënoo fi yéeg.
Fii mënoo fi yéeg.
Waaw.
Xaalis bi yëpp laa jël jox ko. Mu ne ma di nga dooni roi di mbalax. Ma ne ko ah yow, xaalis bi tàgga yow rek.
Xaalis bu bari, ndeysaan.
Ma ñibbi, sama papa, sama lendemain bi sama papa ne ma gars yi ñu ngi may woo rek, ñii ñu ngi may woo rek, dégg naa ñaa ma sa doom bi moo yëg ci kaw scène bi, sa doom moo yëg ci kaw scène bi. Xam nga, Papa Thione woo ko, xam nga.
Félicité ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Et tout ça yooyu noonu ba ci Baba Amdi, ci laa commencé di liggéey Baba Amdi.
C'est bien, loolu mooy, xam nga, loolu mooy kéwél du tëb doom jëbët. C'est très normal. Parce que dafa am loo xam te ne tey bu doon tey da nga ko doon defi tennis wala nga doon basket ji, ci ngay am problème.
Waaw, nañ ma laaj na fu mu ko doonee.
Mais way moom c'est normal, c'est inné en fait, parce que loo doon la. Mais loolu bu ñu jugee ci foofu, ñu dem ci Wally, sa digganteeg moom ci voix, parce que man dama déglu sa benn single. Miir naa. Ma pare ci miir naa bi, déglu sama sàcc bi xaw ma.
Sàcc bi, waaw.
Sàcc bi, ma ne waaw, mais man attends, Wally mooy way wala kan mooy way? Parce que man j'ai pas compris. Man son yooyu déglu naa ko lu yàgg, pour man Wally way de.
Waaw, loolu nag ñu mu
Ma ne yow léegi voix boobu yow yaa ko imité ci Wally wala lan la lu xew?
Non, en fait xam nga loo xamante ne dañ koy imiter ak loo naturel. Boo ko dégloo, pour man war nga ko mën a distinguer. Comprendre nga? Parce que quoi qu'on puisse dire ak nu mu munti demee, non, c'est le même sang. Deret bi daw ci Wally mooy daw ci man. Moom tey jii boo ne ku ko jur, ñu ne Thione Seck. Man Mapenda Seck ma jur. Thione Seck ak Mapenda ñoo bokk ndey ak baay.
Benn la.
Comprendre nga? Mais man Yàlla dafa dogal man Thione Seck laa mës a bëgg. Thione Seck daanu ma ko woon sax xoolee bëtu papa, pour te dire, tellement que dafa mel ni woon lu doon benn Michael Jackson ci man. Comprendre nga? Thione Seck ma koy déglu, déglu bi ma ko doon déglu boobu, li ma lay wax nag, boobu maa ngi doon jàng école, yàgg na loolu. Sama yaay dafa doon toog ci salle bi tout le temps, da doon nas ay fer ak yooyu noonu, yooyu muy defar ay bracelet, mais Thione Seck lay déglu toute la journée. Man nag musique boobu doon tourner sama bopp tout le temps. Mën naa ne sax ci Thione Seck laa jàngee ay mélodie, ay woy ak affaire yooyu. Parce que man dew ma ci benn école boo xamante ne da nga fay jàngee musique. Juddoo ma aussi ci kër boo xamante ne këru géwél la, da nga fay fekk.
Da nga fay fekk lépp quoi, sabar ak yooyu ñuy way,
ay sabar ak di fa fekk kuy jouer. Non. Presque mën naa ne Thione Seck bi ma doon déglu, moom moo doon wayloo, xam nga, di ma kiiloo ci biir kër gi et tout.
la inspiré.
Mais xam nga tey man musuma nëbb, ndax ku ma xam-xam ne man Thione Seck laa mës a fan. Sa basam papa xam na ko. Je peux dire que benn Thione Seck c'est du Wally, Wally c'est du Thione Seck. Produit Thione Seck.
Fini.
Comprends nga? Boo dégloo Papa Ousmane, même registre ak Papa Thione. Assane Ndiaye, même registre ak Papa Thione.
Formation bi.
Comprends nga? Je peux dire que sama papa rek ci xaw a am benn style boo xamante ne mooy loolu. Mënoon naa la ko résumer ci lu gaaw, ma ne la carrément.
Mais nii dafa baax.
Non, Mais c'est normal, c'est la famille, xam nga, lu bokk nuroo. Mais dama lay expliquer détail la. Parce que li nga ma wax nii, chaque jour mu ngi mel ne li may déggee Bambaly na nga def, xam nga chaque jour nga gis ko la nuyu.
Loolu nuyu, waaw.
Waaw, noonu laay déggee nag, mais fii sa baat bi yàgg Wally benn ba ci su may wax ak ni téléphone.
Danaan Wally Seck lay wax.
Waaw.
Même geste yi nii sax.
Ah, gis nga lii la lii man daal.
Wally fini.
Waaw, man est-ce que du ma chirurgie?
Gisoo, Non, bul ko def. Li xam nga man dama ci kontaan.
Ah.
Parce que tey boo demoon jéggiwaan jël keneen imité foofu dafay métti. Da nga wax lu am solo, parce que da nga ne Papa Thione laa fan. Papa Thione àdduna bi ko fan. Kon yow deretam boo ko fanwee rek wàcc nga.
Non, Wally te même bu dul dara, Wally xam nga moom vraiment, même bu ma bokku woon ak moom dara, li muy def, li muy woy dafa neex. Ah, ba pare même boo koy roy dafa jekk ci royukaay en fait. Daf ci jekk. Parce que même bu dul cadre woy bi, il montre le bon exemple, di def ay gestes yu baax, Envers les gens, xam nga, envers nit ñi, doomu aadama yi, ak moom taalibe bi nekk ci moom. Xam nga, bu ñu jógee ci loolu nag, ci cadre musique bi, mais il chante super bien. Man wax naa ko te ragalu ma ko wax. Ah, fu ma taxaw mën naa ko wax. Sénégal ba mu daj. Sénégal ba mu daj. Lépp luy way, man gisuma ku ko ci ëpp mélodie. Man Wally, man maa wax loolu. Parce que man dama koy déglu, dama koy sentir trop trop, dama ci yëg sama bopp, sama xol bi day sedd, parce que li muy def lu neex. Xam nga, xanaa nag nga soxor wala nga ne genre je m'intéresse pas, mais doy na royukaay quoi, en fait.
Est-ce que du li ngeen bokk tax ngay wax nii? Parce que li ma dégg, certes, c'est vrai que Thione, d'accord na, mais Wally Seck bi nga dem dafa mën a way, mélodie lii ak lii, est-ce que du mbokk gi moo tax ngay waxee noonu yow?
Yow du nee nga Thione, d'accord nga.
Waaw.
Ak Thione ak Papa Thione.
Waaw.
Wally égal Papa Thione.
Mais non, c'est-à-dire que su may wax côté musique, Wally égal Papa Thione, c'est normal parce que moo ko jur.
Waaw, ak beneen style boo xamante ne pour moo ko indi moom personnellement.
Certes, c'est vrai, d'accord naa, mais musicalement.
Musicalement.
Way.
Il a trop de mélodie. Gisuma ko man gisuma Sénégal ko fi mélodie, gisuma ko.
Ok, su la neex.
Non, gisuma ko. Du question li ma bokk ak moom nag. Billaay walaay, du question li ma bokk ak moom, parce que man déjà li may déglu mbalax, man li may déglu ay R&B, xam nga, li may déglu yeneen façon couleur musique, man moo ëpp fuuf li may déglu mbalax. Mais du li ma bokk ak moom moo tax.
Non, anyway, d'accord naa, damay d'accord parce que foofu maa ngi yow bu ñu doon wax fii ba suba du Bambali bàyyi sa yi ngay def. Mais Bambali, en parlant de ça, Bambali, da nga génne album.
En 2014 la mujjee génn album.
Album de combien de titres?
Sept titres.
Mais album boobu cartonné wul wala nu mu demee noonu? Parce que man dégguma ko.
Non, du question cartonné, dafa amul woon promotion.
Dafa amoon promo.
Defuñu ci woon promo bi ci war. Dañ ko defoon juste pour distribuer ko.
En tant que En tant que doomu Mapenda Seck, doomu Thione Seck, doomu Assane Ndiaye, doomu Ousmane, doomu Kéba Seck, nga ne non, génn na album, amul communication bi ci war wala promo bi ci war, y a problème.
Mais boobu xamuñu ma, parce que déjà benn boo ne en tant que doomu diw, day fekk yow ñu xam ne le gars il existe déjà. Comprends nga? Kenn xamul ba parce que sama début la loolu. Man ba may débuté, dama ne salaamaaleykum ak album.
Album de combien?
Sept titres. Xam dans les normes, boo nekkee jeune di way, da nga war a génne benn single accompagné d'une vidéo, gars yi xaw na sa la xàmmee, nga doxalaat. Boo doxalaatee, xëy na peut-être bu ñu gisee album, genre mën nañ ci wax.
Non, mais loolu stratégie la.
Waaw.
C'est-à-dire que quand tu me parles de stratégie de communication. Sooy def album, da ngay def sa benn stratégie de communication. Mais yow say début, premier album moo war a cartonné. Bambali ay singlam, Bambali ay singlam moo ëpp doole albumam.
Defuñu ci Mais parce que defuñu ci promo.
Donc si je comprends bien, kon booy yow ci single ngay continuer di def rek.
Non.
Ah voilà.
Album boobu, au fait, c'était pas quelque chose boo xamante ne man maa jël décision génne album. Baba Amdi, ma koy nuyu de passage. Moom bu ko seetaanee xam na li may wax. Au fait, Baba Amdi sama nijaay la. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah bon?
Si, ñu bëri xamuñu ko. Baba Amdi il a
Waaw, loolu kon lu bees la.
Baba Amdi.
Gars yi, Baba Amdi ak yaayam ñoo bokk nga ne.
Ndey ak baay.
Super Events, merci beaucoup.
Yàlla dogal man balaa man ba may jàngi école, est-ce que balaa maa jàng sax, man boobu jàngaguma sax école, Baba Amdi boobu mu ngi yor studio di takkale, tu vois. Man boobu mën naa ne sama côté papa ay mën na musicien, sama côté yaa am na musicien. Parce que Baba Amdi amoon na studio. Baba Amdi, ba ma demee ba def parcours boobu noonu, première fois bu may ñëw ci moom di ko wax ne dama bëgg nga defaral ma single, parce que boobu commencé naa woy ci boîte yi, comme ni ma la ko expliqué au début. Tombé Wally ñëwoon di def soom cigin bi, man xam naa ni képp ko fi ma soom boobu mu koy def affaire bi Wally, affaire bi ma déglu ko, Wally di ñibbi, fekk ñoom Baba Amdi ak ñun ñëpp gunge ko ba ci buntu kër gi et tout ça. Dawal oto bu rafet, mu jég saa ne Baba du defar single. Fekk boobu Baba musuñu liggéey. Baba ne ma: "Mais Cheikh yow, ah déjà Bambali sax amul woon, ndax Cheikh lañ may wooyee. Ah non Cheikh yow, mais déglu naa la, mais ah ça va, man su ma sañoon nga xoolaat.
Bàyyi ba ci kanam quoi.
Nga bàyyi ba ci kanam wala nga liggéeyaat quoi. Parce que li ma dégg nii, loolu jooy naa ko jooy jooy yu metti.
Parce que vision producteur la.
Non, man gisuma woon li muy wax. Man je me disais que voilà, il n'en voulait pas, bugg ci woon dara. En fait bugg woon am ak man affaire. Xam nga, boo nekkee xale rek ni ngay fonctionner.
Doo gis ne kii il veut mon bien, kii dafa bëgg ma dem lii, dafa bëgg laa, doo gis loolu.
Lii leen neex rek quoi yow.
Voilà. Tu te dis que voilà, kii accepté wu ma, kii xëy na peut-être bëggul am ak man affaire. Loolu dina sax ba affaire métti ma, may jooy. Comprends nga? Mu toog atu Yàlla xaw ma quelques mois gisuma, mu teguma bët.
Parce que daf la bañal loolu quoi.
Waaw, mais après ba ma demee defaruwaat naa toog di.
Kon man, si je comprends bien, yow tu m'as l'air têtu.
Têtu.
Oui, yow da nga têtu, da nga dëgër. Yow man, pour man dama jàppee ne yow boo nee lii la, lool la.
Non, en fait même bu dul dara, du loo xamante ne bu fekkee, même bu fekkee dama dëgër bopp tamit, du loo xamante ne genre c'est du hasard, parce que sama maam dëgër bopp ko rey. Bu xaw ma nag yëg nga ko.
Kon c'est la famille.
Waaw.
Ah, kon yéen dëgër bopp leen jàpp.
Xam na nag sama dëgër bopp lañu gis, mais famille bi, non, waxuma paay de.
Non, paay kay dëgër bopp kay, sa maam bu ko defee paay jël nañ ci.
Non, waxuma paay.
Paay kay jël nañ ci.
Bugguma paay, bugguma paay koj ma quoi.
Non, duñ la koj, duñ la koj.
Dëgër bopp moom def naa ko benn côté. Parce que déjà loolu lu ñu ma koy xasee bëri na. Du loo man du mu ci bàyyi xel nag, je me dis pourquoi gars yi di ko gisee nii alors que man demeewul noonu.
Parce que da nga bëgg di wax ne man damay relever défi quoi, lii su ma ko defee.
Non, boo nee bu ñu nee j'aime relever le défi. Je suis d'accord. Non, man moom dama bëgg relever défi. Tey nga ne ma Bambaly munoo lii, non, jàppal ne moom xoolal di nga toog moom doo ma gis, doo ma dégg de, mais boo ma gisaatee, boo ma déggaatee moom leneen.
Kon yow dëgër bopp tax nga génne album sept titres doxul. Nga ñëw ba fii, non si nga ñëw ba fii.
Mais du man. Attends, du man maa génne album bi.
Kon kan moo génne? Baba Amdi?
Baba Amdi moo génne. Parce que Baba Amdi ba may gisaat.
En tant que producteur bu toll noonu. Waaw.
Nee naa la léegi tout à l'heure que ne toog na atum Yàlla ak ay weer gisuma. Baba Amdi ba may gisaat, xam fa la ma gis? Ci soirée am. Ma yéeg fa woy fa, ba mu fa woyee ba pare, soirée bi dafa jeex, ci buntu bi la ma koj ne ma suba ñëwal studio.
Ah, parce que da nga ko séduire foofu quoi, dafa barde ci ni nga yuuxu.
Man de xam naa ne toog naa benn temps boo xamante ne veillé naa comme ci li ma waxoon ne ma gannaaw dafa ne ma demal xoolaat. Dama naa xool ba ma ñëwaatee ma gis ne accepté na. Ci la ñëw def ak man benn son muy dinaa jéem, boobu laa njëkk a def comme son. Ñu ko ni di defaat son, defaat son, defaat son, mu mat 12 son, mais sept la ci choisir ne album la koy génnee. Man nekk woon loo xamante ne damay toog ne nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, parce que album ne dafay def album pour CD yi mu distribuer ko rajo yi, may ko ñenn.
Ah, c'était juste en fait, voilà, si je comprends bien, album bi c'était pas à vendre.
Non.
Ah ok.
Comprends nga.
Album la pour génne, pour wane ne man je suis là.
Par la suite nag.
Signature la loolu.
Voilà, par la suite nag ci la ñuy trouver benn kii, ma ne pour ñu trouver benn kii, Baba Amdi ne dañuy def benn caravane wër kër artistes yi, wër kër animateurs yi ak oto bu mag. Maa ko fi njëkk a def.
Waaye def benn road show.
Jaar ci kër artistes yi, jaar ci kër animateur, ku ci nekk ma jox la CD.
Ku ne nga jox ko CD.
Jaar naa sama kër grand kii, grand yi fi nekk yëpp.
C'est que boy.
Ak animateur
C'est que boy, sa xel mi ngay fawee nga war a Non, déglu ma, bàyyil sa xel mi ngay fawee.
jox leen CD.
Parce que man, quand tu me parles de dama def sama road show ànd ak ay artistes, dem artiste bu nekk ma jox ko animateur bu ne pour neexal leen ñuy teg say son pour ñu xam la loolu.
Non.
Boy, non, corruption nga def.
Billaay.
Non, corruption musicale nga def, boy.
Non.
Non, loolu erreur technique la Baba Amdi def.
Mais non, c'était normal, parce que tamit ku ñu koy qu'on puisse dire, man ci man dama jàpp ne genre dañ jàpp ne genre booy dugg si kër di fëgg, boo fëggee kan kan salaamaaleykum, mais ziaral waa kër gi.
Waaw, non, looloy dëgg, da ngay ziar waa kër gi.
Waaw.
Ok, donc en parlant de foofu, léegi suñu paree ci album boobu, après génn nga fi ñaata single?
Génne naa single album bi, génne naa ban single? Génne naa trois.
Trois.
Waaw.
Ok, Bambaly, trois yooyu tey jii moom moo indi succès bi ñëpp di dégg Bambaly, macha Allah, foo tollu coow li bari.
Miir naa bi moo doon quatrième bi.
Mooy quatrième son bi.
Waaw.
Ok, foo tollu coow li bari. Bi nga mujjee def clip ban la?
Miir naa.
Miir naa nga mujjee def clip.
Waaw, sàcc bi laa def.
Bon son.
Après sàcc bi laa def comme clip, après miir naa.
Ok, mais léegi projet yi c'est quoi? Yaa ngi entamé génnaat benn album fi mu toll nii?
Waa, corona bi nag moo yàq lépp. May masawu Sénégalais yëpp ñuy seetaan, di masawu ñëpp. Xam nga doomu aadama yëpp, parce que doon na loo xamante ne vraiment les gens sont coincés. Xam nga dañuy xaw a mel ne nga jël leen fenn rek. Xaw Tënk fenn quoi.
Dajale leen. Waaye day métti.
Comprendre nga? Mu doon loo xamante ne moo yàq projet, parce que dama naroon génne album live. Album live boo xamante ne boobu tamit du nekk album boo xamante ne dama koy jaay.
Danga koy may aussi.
Album bu may maye la, juste pour les fans.
C'est-à-dire que si je comprends bien, loolu mooy wane ne man, bon, musique sonn ma ci quoi. Dama ñëw, sama papa waykat la, sama nijaay studio la yor, sabarkat bi sama mag la, claviste bi sama nijaay. Booy, non, attends, xam nga yéen booy da ngeen di jël musique di ko fowee. Bàyyi leen musique bi ngeen di fowee, booy. Musique dafa am am, non, déglu ma, musique dafa am am, day dund. Dundal leen musique mooy génn leen seen album, ngeen def ci promo bi ci war. Jaay ko normal. Maye bi certes mën na ne parce que dangay bañ fans yi mais vraiment. Waxuma ko mu arrêté maye bi.
Non, dinañ la mere.
Da koy def, mais da koo yomb moo tax, parce que fayul studio, fayul musicien.
Dinañ la mere. Fay ma la.
Fayul dara.
Allahu akbar.
Voilà.
La ila foofu nag kaay ma wax la benn affaire. Yee man.
Non, fayoo parce que waale ngi fi, moo lay jox ay millions nga génne album.
Waaye bu ma joxoon ay millions, laaj bi may def.
Looy def?
Damay xool beneen liggéey.
Lu dul way?
Loolu way.
Kon yow way business nga ko defee?
Déedéet.
Si.
Parce que xam tax ma la ko.
Waaw.
Début ba je pensais que tout allait, léppay rose. Sam papa waxoon na ma ko ci début bi, man maa dëgër bopp. Sam papa waxoon na ma ci début ba ne ma ah lii li ngay waaj a dugg, lii ak lii ak lii, bu jàpp ne xoolal day yomb ci yow. Lu ne wax na ma ko, mais man dama gisoon loolu ma doon gis rek, comprendre nga. Ba ma demee ba ci biir, ba ma commencé di fay ay musiciens.
Ak sa xaalisu bopp yow?
Sama xaalis bopp man.
Ah mais non, gars yi na ma waale la moo lay jox moo ni ngay fay gars yi di produire, boy tamit. C'est boy nag Bambaly, man affaire bi.
Non.
Franchement mi ngi may commencé Yàlla.
Non. Non, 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 sama xaalis, sama poche man laa wax.
Yow yaay fayal say bopp musicien?
Non, famille bi moom.
Waaw.
Ah, du kenn. Sama papa bi ma jur sax laay commencé, Mapenda Seck. Sama papa bi ma jur, Mapenda Seck laa commencé. Ma leen wax ragal ma ko de. Sama papa ma jur laa commencé. Famille bi amul kenn ku ci sant Seck ku mës a yëkkati un franc ne ma am defal sa musique, wala am génneel cassette, wala am génneel clip. Clip yi ñu fiy gis, son yi ñu fiy dégg tout récemment, lépp sama poche bii lay jóge ak gars yi nga xamante ne xëy na ya ñoom la ma Yàlla booleel, ñoom lay àndal. Muy sama benn rakk bu ma bokkal ndey ak baay, sama rakk la, ak sama yenn xarit yoo xamante ne ñoom màggandoo.
Ñoo ciy jàpp.
Ñooy topp sama ginnaaw. Lu ci waaye am, léeg-léeg da ngay gis même bu fekkee kenn yor na benn 50 000 sax, da ko ma koy jox.
Waaw, léegi te boo jugee sànq ci biir yi wax ma def rek ab nga ne ma Wally dafa gën parce que lim ñuy defal, non, Wally léegi laa, te loolu moo gën a yomb ci li muy def nii.
Mais non, non, Wally.
Li muy may nit ñi ci àll bi.
Waa léegi Wally Déedéet, Wally li mu may defaral.
Mais lu tax yow du la ko jox nga génne sa album bopp?
Ay saa ne loolu bokkul ak cadre musique, parce que tey ji Wally déjà benn man bu fekkee ci cadre musique jàppewu ma ko comme Wally Seck bi nga xamante ne moom la ko nit ñi di xoolee en tant que musicien, en tant que artiste. Moom xoolewu ma en tant que Bambaly Seck, mon petit frère l'artiste.
Da lay xoolee ñoo bokk, sama rakk la ma, yow nga xoolee ne magam la.
Daf may xoolee comme rakk, comme doom bi mu jur, comme rakkam, comprendre nga? Parce que loo xamante ne soxlawul caméra, soxlawul nit ñi di ko yëg. Loo xamante ne ji la woo: "Allo Bambaly, yónni naa diw pour yow mu jox la lii." Léegi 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 Bambaly ñëwul kër ga, ma ñëw kër ga, comprendre nga? Non, li may defaral sérieusement, billahi wallahi tallaahi, xam nga ñenn ñi dañuy xaw a juum. Man ragaluma li may wax. Ci léegi laa la ne man ci musique bi laa, ci musique bi amul kenn ci sama famille ku yëkkati un franc ne ma am defal clip wala defal son, comprendre nga? Mais bu fekkee cadre lu jëm ci fa muy mel ne sama papa li may defaral, j'ai pas besoin de le dire.
C'est un devoir.
Wally mu ngi may defaral, c'est son devoir. Xam nga, mais du question ne que Wally c'est Wally ne non, Bambaly léegi son yi muy def wala clip yi muy def maa koy fay. Non, lui aussi il a Am na carrière am.
Non. Buñ ciy xuus fii ba suba duñ ci juboo, parce que affaire de famille la, da ngay bañ a wax loo xam te ne peut-être que da ngay bañ gars yi jàppee la neneen. Mais man li ma wax dafa yomb. C'est simple. Wally koo romb ci mbedd mu ne la moo Wally may na ma 1 million, may na ma 2 millions. Yow ngay dem studio di wayal sa bopp, di génn sa xaalis, di fayal sa bopp. Te loolu mu doon production boo xam Wally da doon yëkkati benn somme. Thione Seck mi may ay matériel, di maye lu ne, mais non, ñu bala kenn génnewu ci moonin.
Mais est-ce que du ci man?
Maanaam ci yow ci naan explique.
Peut-être su ma demoon demander loolu vite fait mu am.
Waruñu ko xaar.
Non, non, du question waruñu ko xaar wala daal, parce que xam tax ma la ko. Gis nga, nit nit rek nga mën a doon. Comme naa expliqué tant plus carrière dafa doon loo xamante ne du da ngay toog di xalaat naan nu itam carrière kii war naa cee, kii itam, kii itam war naa, kii war naa koo laa. Yow maanaam li ngay gis rek ngay mën a sa xel di la di mën a kii quoi. Comme naa expliqué. Moom wax na ko benn jour, nee na Bambaly li ma neex ci moom mooy jàmbaar la.
Parce que mooy demal boppam.
Parce que xaarul dara ci lenn ci kenn. Comme naa expliqué te man sérieusement, sérieusement, Mën naa ko wax léegi de, j'en ai pas besoin. Sam papa wax naa ko, mais c'est comme sam papa laa jàkkaarloog man ne ko man soxlawu ma nga jàppale ma, soxlawu ma nga yëkkati un franc jox ma, soxlawu ma nga jàppale ma ci dara. Man lenn laa soxla ci yow mooy nga ñaanal ma, point.
Li ci des yaa koy doxal sa bopp.
Lu ci des maa koy gérer.
Léegi sànq ma dégg ci sa biir wax nga ne ma non, musique bi su ma amoon beneen damay dem defi ji métier, te booy musique bi jox na la non may
Non, parce que xam tout xam tax.
Waaw.
Ni ma ko jàppee woon ci man muy yombee. Parce que déjà benn, je me disais que bon, je suis le fils de Mapenda Seck ou je suis Thione Seck, le petit frère à Wally Seck, ça allait être facile, day yomb.
Euphorie jeunesse bi quoi. Euphorie jeunesse bi dugg la.
Doo def benn effort, léppay yomb.
Effort.
Alors que ndekete ci lay gën a metti, ci lay gën a compliqué.
Kon ñam nga kon.
Parce que un, pour commencer, tu fais partie d'une grande famille. Alors mën naa ne tu n'as pas droit à l'erreur.
Waaw, mais loolu laa lay kon yow musique am na lu mu la jox, parce que musique jox na la tour, macha Allah, Sénégal. Étant jeune xale nga. Am na ci ñoo xam woy nañu 30 ans. Ñu bari dégguñu leen. Mais yow étant jeune nii, macha Allah, def nga album, def ay single, Sénégal dégg la. Nga toog tamit, en parlant de loolu, fans yi bari te sa fans yëpp, moitié yëpp, presque 90 % yëpp ay jigéen loolu. Ñu topp la lool. Waaw, non si wax ko booy Bambali, bàyyi si yi ngay def. topp ci non Parce que Bambali.
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla laay def.
Bambali, tu es marié ou pas?
Non.
Voilà, xale yi jigéen ñi daar la. Ku ne am Xale yi jigéen ñi daar la, ku ne am yaakaar.
Xale jigéen ñi? Waaw, loolu même su ma nekkoon woykat sax war naa mën a ne.
Waaw, mais way bi daf la ko may, daf la gën a yokk doole
Mais bu ma nekkoon woykat dam tamit noonu laay mel ci jigéen ñi.
Mais tey la gën a, tey la waalo gën a ay fils, dafa gën a yokk.
Waaw, dafa gën, mën na gën a yokk parce que à travers mes chansons, à travers, mais je pense pas que cette image là.
Ma ku nekk ngi toog am yaakaar, waaye ñoom yaakaar jooju ñu am, nu mu demee noonu, yaa leen ko dikko la.
Waaye dañu mën a dig ka laay dig.
Déet, bari na ci ñoo xam te ne boo waxee ñu la man Bambali lay xaar ah.
Bambali la ñuy xaar.
Def naa investigation booy fils, defal nànk de.
Bambali de Yàlla lay xaar moom.
Ah, kon yéen a ko déggandoo, yéen ñi topp Bambali nag, xale yu jigéen yi dugg fu ne di dem fu ne.
Mais yow xanaa
Non, fii ah kon su ma waxee da lay yàqal.
Waaye da damaa bëgg a jaxase.
Non, dama non, pas jaxase. Maa ngi wax léegi bëgg jox ne leen moytu leen kii, kii day way talu leen nga naan ma non grand bu ma yàqal.
Man maa ne Talu ma leen.
Ah, dégg nga, non kon fils, kon yaa ngi Fils Yaa nga ca, yaa nga ca.
Xam nga déjà li ma wax, li nga wax benn. Père.
Non, yaa nga ca.
Père.
Oh fils.
Xale yu jigéen Samay xarit lañu.
Wuyu ma.
Amul kenn ku ci noonu toog yaakaar naan Bambali laay xaar. Xaar lu may xaar ci lan lañ may xaar? Lenn laa xam ne ñu ngi ma ciy xaar. Man pour man xam lañ may xaar.
Ci album bi.
Non, pour que Bambali dem ba réussir ci musique bi, parce que yéene nañ ma ko.
Booy, man dama la mag fu ne. Ndakaaru laa ne, bàyyi sa caaxaan gi ngay def booy. Waxal wax ji mu jeex.
Waa, léegi
Ok. Loolu parenthèse la woon sax parce que bëgguma ci du xuus lu bari. Fils, yow doy nga waat de.
Non, man nag sérieusement, pour dire vrai, ah man dama leen koy teel a wax. Man Yàlla laay xaar. Comprendre nga li si xale jigéen ñi nag samay xarit laa leen jàppee. Ku ci nopp Bambali, Bambali kon yëgu ko, parce que man ba léegi kenn jàkkaarloo ak man ne ma man Bambali kii dalaa nu wala Bambali dama kii mosuma. Man ñi may daje xam nañu may wax. Sa son daf ma neex. Kenn mosuma wax Bambali da ngaa boo wala ay waay daf ma yooyu amul de. Man saa yu ma gisee jigéen, lan nga may wax? Sa son yi rek nga may wax.
Ca son yi la ñuy jaaree nag.
Son yi rek.
Yow ci sa son lañ lay jaaree. Xam nga booy guitariste bi jël guitare buy def électrique day jël branché ko, loolu muy branché mooy ñëw def retour ci son bi.
Man jéem naa, man nag jéem naa.
Fa lañ koy jaaree yéeg.
Jéem naa wax lu ne.
Kon nag yéen a ko déggandoo.
Say xarit rek lañu.
Ok, léegi bu ñu paree ci xale yu jigéen ñi, waaye xam naa ne fii ba suba tamit doo ci wax lu sori. En tant que Bambali, ah.
Ah.
Sa carrière yow, bi nga ci nekkee ba léegi, xam naa ne yàggul trop, mais aussi jot nga def ay parcours. Lan moo la ci gën a metti ak li la ci gën a neex ci loo xamante ni yow ci sa carrière la?
Li ma ci gën a, je commence par li ma ci gën a metti wala li ma ci gën a neex?
Bu tànnal bu la neex.
Bon, pour commencer, man je me dis que amul dara lu ci metti, parce que léeg-léeg du ñàkk nag nga dund lu la ci metti, mais man munul metti trop trop ci man, parce que comme booy wax demaguma fenn, gisuguma dara. Man lu ñëw, je me dis que dinaa gis pire. Je m'attends à ce que ma gis pire. Man tout le temps loolu laa wax sama bopp, comprends nga? Sant Yàlla nag, maa ngi ciy dund, xam nga, paisiblement. Du ma ne dama ci dund lu metti, non, su ma waxee loolu waxuma dëgg. Maa ngi ciy dund paisiblement, comprends nga? Parce que pour man du question de xaalis wala oto wala ay kër, yooyu moom Yàllaa koy joxe quoi. Mais pour man leneen li ci nekk mooy nga am jàmm envers les gens, nit ñi apprécier la, nit ñi bu ñu la gisee nangul la. Te li ci gën a metti, yow xam nga li ma lay wax, Sénégal fii ngay way, public bi nangu la, accepté la.
Ba pare di la xaar en plus, ba bu ñu la gisul sax, nga toog benn laps de temps boo xamante ni gisuñu la nga génne dara, ñu la koy laaj. Sant Yàlla loolu.
Bu baax.
Man loolu ça me suffit. Le reste, même su ma nekkuloon waykat, mën naa cee ne mbirum xaalis ak ay oto ak ay kër ak xam nga yooyu, même boo nekkul waykat sax, Yàlla mën na la cee fekk si. Mais li ci gën a jafe, je peux dire que am naa ko, mooy déjà benn ñu mën la xàmmee, ñu apprécier la, nangul la, accepter la. Comprendre nga? Pour man loolu moo jafe quoi. Sant Yàlla.
Pour yow Loolu la quoi.
Waaw, sant Yàlla.
Bambaly kat, man xam nga tey émission bi la moom métti dëgg dëgg dëgg. Xam nga yow dama laaj lu la métti ci sa carrière. Man tey li ma métti ci sama émission mooy Bambaly day toog ak man, non di ma dóor quoi. Man dóor yu métti la may dóor. Nee na Bambaly nee na soxlawul yooyu. Booy xam nga yéen seen début nii la toujours. Non ban grand grawul quoi. Man bon, man lii namuma ko, man lii. Te gis nga ku ci am succès tuuti, xaalis commencé dugg, fan su bu la woo nga naan ko je te rappelle, ku lay woo ngay def say façon ba pare di ma gëm lu lii.
Léegi dinaa la wax benn affaire bu ndaw.
Mooy?
Musuma jàkkaarloog caméra di ko wax.
Vas-y.
Mbirum koppar moom, téye naa ci ba doyal.
Booy bi am na xaalis, macha Allah.
Non, du question du waxuma am naa xaalis, parce que boo nee am naa xaalis day mel ne denc naa.
Mais la nga téye la.
Bul tax suba ñu ñëw sama kër dëgg.
Booy ñëw, non, dañuy ñëw parce que li nga téye la.
Dama ne.
Waaw.
Téye naa te Téye naa.
Ñaata? Ñaata?
Non, du ma ne yor naa, waxuma man yor naa xaalis, tëdd naa ci xaalis. Dama ne la man xaalis yi jaar sa fii, xaalis bi jaar fii. Bu fekkoon loolu kese la, kon bu fekkoon yëg sama bopp, heureusement, sant Yàlla. Parce que tey imagine toi, gis nga boo nekkee jeune, nga yor benn xaalis sax, dafay gaaw lu la influencer pour nga dugg ci loo xamante ne mën naa ne après mën nga ko réccu, di def ay bêtises. Comprendre nga?
Ok.
Tey ñu ci bëri xamuñu woon génn di dem ci boîte de nuit, xamuñu woon yenn yi, commencé ci la ñuy commencé génn boîte de nuit di taxawaalu, commencé di bay consommer yoo xamante ne bokkuñu ci woon. Parce que da ngay dem ba mujj gi yow ni nga daan dundee sax da nga koy xeeb, parce que da nga naan yor nga. Comprendre nga? Mais même bu dul loolu, Yàlla dimbali na ma étant jeune, non som mën naa ne ah.
Boy, man boy, sa 95 millions yooyu bugguma ci wax quoi, parce que histoire la woon.
95 millions lan?
Moo tax boo ma nee téye naa, damay gëm 95 millions yooyu.
Yow 95 Fu mu jógee?
Non, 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 boy. Bàyyil mu sedd.
Non,
parce que da ngay bañ Sénégalais yi ñëw indil la problème quoi.
95 yi nga fu mu jógee?
Non, affaire la, bàyyil noonu, parce que nee nga dama téye.
Man naa dama téye, dama ne la
moom la ko 95 millions ya nga ya ma déggoon ne boy bi
dama ne ko bu fekkoon mbirum xaalis dong moo tax genre nga yëg sa bopp wala nga foog ne yegg nga foo xam ne yeggoo fa. Parce que man bu fekkee fans, xam na ñoo xam ne fans vite fait mën na leen tipsé loo moom vite fait. Gis ne xale yu jigéen yaa ngi yuuxu, ñi ñaa ngi leen di réclamer rek, ñu commencé dof, foog ne ñu ngi ci nuage yi. Comprendre?
Mais dégg naa yàgg Bamba boo leen toogee, Xaadim boo leen toogee di waxtaan, ay gars yi fii ay Ibrahima, ay Ibou, boo leen toogee dinaa fans yi jooy ngay wër yow di dal sa kaw, yow boy, yow boy.
Comment ça?
Boy.
Man loolu en fait, xam nga pour Yàlla moo koy def ci nit. Man dafa am benn affaire bu nekk ci man.
Mooy?
Man dama naturel. Man compliqué wu ma. Compliqué wu ma ci dara, yenuwu ma dara. Billahi wallahi talaay, damay toog ak ay fans di leen reetaanloo. Est-ce que dégg ba nga gis kenn ki sax mën a toog ne ma yow de boo doon woon waykat, comédien ngay doon. Parce que man yenuwu ma dara. Man damay jàpp ne wo doon naa waykat. Maa ngi way lu neex nit ñi, ñu may déglu. Nit ñi ñoo may déglu, ñoo may di ma partager, di ma waxtaane. Boo demee ba am tur, ñoom la. Boo demee tey ji sax ba am ci oto mbaa kër ak lu mu munti demee, ñoom la. Boo joué événement, ñoom ñooy ñëw.
Lépp ñoom.
Lépp ñoom la. Man sant naa Yàlla ba benn côté loolu musul traverser sama xel.
Sonalu la.
Yëg sa bopp, xaalis fii nga gis xaalis commencé tipsé, yooyu moom néew ma ci.
Mais loolu est-ce que du li nga am staff bu baax la moo tax? Parce que Bambaly ñëpp dañuy laajte Bambaly, doo ko gis ci benn, doo ko dégg ci lenn, bokkul boy yi bleu, xam nga nekk ci almadi bi di taxawal di wane ne man, xam nga genre, parce que am na ñu koy def ah, te ñooñu sa morom yi lañu.
Milieu yu bëri boo ko waxee ba ma koy xam yàggul. Milieu yu bëri laa wax. Dañ koy wax.
Yaa fa bëggul dem Yaa fa bëggul dem.
Non, du question maa fa bëggul dem, mais man sama àdduna, man dama jàppoon ne bu ma footballiwul, seetaanuma dessin animé wala ma togguma di dessiner, parce que man damay dessiner. Man damay toog, man su ma man temps bi may gën a neex sama àdduna, je te dis, ma toog di dessiner la.
Lan ngay def, ay caricature wala?
Damay toog di dessiner lu ma saf rek. Man naa yor crayon bi, yor samay matériel, teg samay feuille, comprends nga, di dessiner.
Boy, Mickey yi ngay seetaan moo la
Comment que man loolu, man monde boobu laa nekk, mooy maanaam monde boo xamante ne Vraiment, c'est un peu bizarre parce que man, comme ni ma la ko waxee, du monde bu compliqué comme ñi nga yenu sa àdduna. Non, waykat laa, non, léegi gars yi xam nañ ma ay kii. Non, non, man je suis dans mon coin. Je vis avec mes parents. Est-ce que yaa dégg? Comme avant, amul lu ci changé.
Ah, kon yow yaa ngi sa kër papa nii?
Non, maag sama yaay dëkk.
Mais man gars yi ne ma da nga jël benn AP, sa gars yi fay fanaan, mais yow da ngay yendu foofu, après ngoon nga ñibbi sa kër. Mais boy.
Mais kan moo wax loolu?
Mais sénégalais yi, man non, attends, xam nga Bambali.
Sénégalais yi ñoo ko wax.
Non, Bambali fii benn ñag waxuma ko. Du ivoirien, du béninois.
Sénégalais
Ay booy laa def investigation, laajte, ñu ne ma ñun Bambali dafa loué xaw ma Ouest Foire, xaw ma lañ ma waxoon.
Inna lillahi.
Appartement ay ñoom Papa Faye nekk ak Ibrahima ak ñoom Xaadim booy yooyu.
Ñii ñoo bëri xam-xam.
Yow daal bëccëg gi fa ngay yendu, guddi nga ñëw sa kër nax nit ñi quoi, wala amul loolu?
Ñoom dañuy seet.
Ah non.
Ñoom dañuy seet, ay seetkat lañu wala dañ cee teg seen bët.
Non, man dama laaj Bambali kaay, man xaw ma, sérieusement dama laajte, gars yi na ma booy bi.
Waaw.
Day sañsakat la, waykat la, xale yi topp nañ ko. Xaw ma ndax dëgg la wala déet.
Non, parce que xam tax ma la ko.
Ah.
Sérieusement, quoi qu'on puisse dire, je peux pas à cet âge, aw ma jabar, aw ma waxaale, di naan damay jël appartement.
Non, waxaale moom am nga ko booy, neel jabar nga amagul.
Non, parce que déjà benn, man sama yaay, Yàlla dafa dogal sama yaay dama ko bëgg te dama ko bëgg jege, comprendre nga? Sérieusement, nii nii may waxee yow, maa ngi ci wetam, ah, mu ngi may gis saa yu ma xëyee xool ko, mu xool ma, ñaanal ma, moo gën.
Mais raison boobu moo tax sa gars yi ñoo fay fanaan, nga ñëw fanaan si, mais bëccëg gi dégg naa mara détail yaa ngi toj fële booy, Ouest Foire booy. Xam nga yéen star yu ndaw yi booy, yéen da ngeen yaakaar ne yéen a poñe réew mi, moom réew mi booy, moomu leen réew mi booy, moomu leen ko de booy. Surtout yow Bambali, yow Bambali yaa ngi ci lu ne, yaa ngi fu ne.
Man damay bëgg a miir wala man comprendre.
Di nga miir parce que way nga miir.
Yow léegi nga ne yow li yaa wax léegi Bambali, yow kenn du la gis fenn, kenn du la gis ci dara, bëgg ñëw taxaw ne Bambali.
Man maa ne maa la dul gis fenn.
Waaw.
Waaye xale yi ma laaj, parce que wus tamit su ma amee émission, invité damay laajte.
Waaw.
Ñoo ma ne moom Ouest Foire daal am na fa appartement. Ibrahima ak ay yow daal staff bi fa la ñuy yendoog yow, ñoom comme ñoom dañoo ñàkk kilifa, ñoom fa la ñuy fanaan. Yow nga ñibbisi sa kër yaay. Booy, dégg naa loolu booy, am na wala amul?
Non, musul am.
Kon ñoo ko déggandoo gars yi.
Musul am.
Yéen bàyyi leen wax lu leen wóorul. Booy baa ngi nii, wax na ko ci ñëpp di dégg. Sérieusement, staffam baa ngi nii toog, kenn neewul waaw.
Sama papa sax du ma bàyyi ci loolu. Sama yaay du ma ci bàyyi, sama papa du ma ci bàyyi.
Ah, baax na, kon loolu yëpp amul, c'est bon.
Non, non.
Kon léegi Bambali lan lay pare fi mu toll nii? Bambali lu lay pareel Sénégalais yi?
Nii, comme ni ma la ko waxee, corona bi moo yàq affaire yi parce que déjà maa ngi doon pare benn album live. Mais ci diggante bi ak confinement bi fi amoon, xam nga, continué nañ liggéey. Man fu mu toll nii liggéey naa son yoo xam ne mënu ma la compter ñaata son la.
C'est bien.
C'est juste xaar ba mu leer na ni instant bii nii mbir yi jot na. Ni Ñu commencé teg stratégie, xool teg Système beeg ni ñu koy doxalee yooyu, dóor mu daanu.
Nga def ko. Dóor mu daanu. Super, mais ak sa da nga am orchestre wala?
Si.
Da ngay, mais nu mu tudd sa orchestre?
Am na ay musicien, King Band laa ko tuddee, mais dama koy changé.
Lu tax?
Non, damay changé tur bi.
Mais jox ma tur bi, ban bu bees bi ban la?
Ñu ngi ci.
Bambali groupe wala?
Bambali groupe.
Wala saf groupe wala lu neex xale yu jigéen ñi wala?
Saf groupe.
Waaw, wala du noonu?
Non, non.
Kon noo ko tuddee yow? Non, wax ma ko rek booy, tamit ma am benn exclusivité au moins.
Tur bu raar rek. Comme sama tur nu mu raaree ci musique bi.
Tur bu raar nga ko bëgg a Kon Bambali groupe la.
Non, non, dama ne tur bu raar. Comme sama tur ni mu raaree ci musique, nga xam ne foo ko dégg, wala boo romboon ci mbedd sax ñu bind ko ci miir bi sax, sa xel fa lay jëm.
Kon daal king bi kon pare nga ci.
Non, king bi dama koy bàyyi parce que king bi xam naa est-ce que du kii du diis instant bi pour l'instant.
Parce que king c'est le roi.
Waaw, dama day diis loolu ci pour man instant bi.
Ok, kon gars yi ñoo ko déggandoo, bañ na ma wax nag tur bi, mais king bi moom jàppaleen ne jeex na. Xëy na peut-être que mu tuddee ko Lion Group wala leneen. Ok, mais Bambali, léegi buñ ci jógee, man dama bëgg nga wax ma ci sa carrière li la ci neex tamit aussi. Benn jour toog nga am lu la neex quoi, nga ne oh, lii sama carrière neex na ma.
Waaw, musique moom li ma defal bëri na.
Macha Allah.
Parce que je peux dire que nii may wax ak yow tey, même bu ma toogoon, Yàlla na yéex, gisatuma papa, gisatuma yaay, gisatuma kenn ci sama famille sax, dinaa dund quoi.
Macha Allah.
Parce que déjà musique bi, je peux dire que comme ni ma la ko wax, ni ma la ko expliquer rek, jàmm ji ngay am envers les gens, respect bi ñu lay jox, xam nga, yéene bi ñuy am Ak ni ñu lay accueillir. Xam nga, tey ba boo yëgee ne sax Bambaly mu ngi ñëw fii sax, nga daw dem. Comprendre nga? Ñii nga xamante ne dañuy yor seen teranga, yéene ko Bambaly. Comprendre nga?
Macha Allah.
Au fait, tey jii li nga xamante ne ki nga xamante ne magee na ma 40 ans sax, lu ko jafe man yomb na ma tey, xëy na peut-être. Loolu rek doy na.
Ah kon c'est bien, macha Allah.
Macha Allah, doy na. Te en plus Li may def man à mon âge bi, ma gis ne que maa ngi koy partagé ak sama staff bi, di ko partagé ak sama famille, sama papa ak sama yaay.
Yàlla na yokk kon.
Même bu dee 1000 francs ma yëkkati di leen ko jox, sant Yàlla.
Ndeysaan, c'est bien.
À mon âge.
C'est bien ça.
Xam nga.
Mais sa staff kan ak kan la?
Sama staff.
Waaw, yow kan mooy sa manager? Thione Seck mooy sa manager wala Mapenda Seck wala Assane Ndiaye?
Est-ce que Assane Ndiaye?
Non, dama laajte kan mooy sa manager ci ñooñu, wala bokku leen ak ñoom ku lay manager? Kan moo lay manager yow?
Man ki may manager Mohamed la.
Mohamed naka?
Diop.
Ok, Mohamed Diop.
Waaw.
Super.
Mohamed.
Mais sa manager quoi.
Waaw, mooy sama manager vraiment. Mu doon koo xamante ne aussi tamit moom, macha Allah, ku ma yéene la, parce que comme ni ma la koy waxee rek, képp kuy liggéey ak yow na am sa jot, yéene la. Comprendre nga? Bugguma leen lim ñoom ñëpp nag. Xam nga, mais.
Mais lu tax bëggoo leen lim?
Non,
Da ngay bañ gars yi xon leen wala gars yi récupère leen.
Ay Man xon yooyu noonu.
Mercato bi ngay daw, gars yi récupère leen. Non, parce que dégg naa milieu bi, boo limee ne man j'ai un bon manager, gars yi dañuy jaar ci suuf ñëw jël, gars yi dañuy ñëw jël Mohamed de.
Pour corrompre ko.
Waaw.
La ilaha illallah, xanaa da ma yóbbaale.
Ah, baax na.
Non, kon boo ma ko corrompre.
Ah.
Jàppale man maay doon road manager bi. Comprendre Waaw, parce que ñoom mën naa ne ñoom màggandoo depuis bañ nekkee xale.
Kon baax na, kon Mohamed kon liggéey na kon. Macha Allah.
Mon frère Chérif, ya Aziz, ya Souleymane, am na ñaar ñu tudd Souleymane. Xam nga, bëgguma nekk di lim sax, bëri nañu, macha Allah.
Macha Allah.
Topp ci nekk ci ginnaaw Bambaly. Ñoom nag lu ñu mën ak ñu ngi koy def. Lu baax pour ñoom, pour ñoom, lu baax la ñu gis, dañu foog ne maa ko moom.
Ndeysaan.
Yéene ma nag, teg ma fañ ma war a teg. Man it tamit aussi yenu ma dara, jàpp ma ne genre maa leen supérieur wala dara. Dama jàpp ne ñoom tamit aussi ñoom la quoi. Parce que man rek mënuma lijjanti sama bopp ci loolu.
Waaw, kon baax na, macha Allah, loolu yàlla na continuer waay.
Amin waay, amin.
Yàlla na continuer. Mais Bambaly, bu ñuy xool, day way, day fubal, day def lépp, mais Bambaly war na mën a am lu muy déglu lu koy neex, soit côté religieux wala ay son yoo xamante ni soit sikkar wala ay mbalax wala rap wala kii. Limal ma ñetti son yooyu déglu.
Ñetti son?
Ñett rek, waaw, ñetti façon musicale yooyu déglu.
Ñetti façon.
Waaw, pas musique, mais ñetti façon son yoo xam da nga koy déglu di ci inspiré wu. Ban ak ban la?
À part mbalax mi.
Waaw.
Je me dis que damay déglu man nag, kaay ma xamal la, loolu dafa bizarre. Su ma la ko tegaloon fii, da nga da lay sonal tympaniser. Rock dafa ma neex. Bizarrement.
Super.
Te juddoo ma famille, suñu famille kenn du ko ci déglu. Mais man yooyu dafa neex. Xëy na peut-être ba ma nekkee xale, jeux vidéo yi ak dessin animé yi ma doon seetaan ak yooyu moo ma topp ba mujj gi mélodiquement, macha Allah, man mën naa toog créer son, mélodie yi lépp facilement, parce que couleur musique yi may déglu, R&B, comprendre nga, reggae sax dama koy déglu, comprendre nga.
Non, yow Mickey yi moo la sonal. Booy, yow dara doo bett
Ba tax na comme ni ma la ko waxee rek, permettre na ma loolu dimbali na ma. Am na benn son boo xamante ne def naa ko te gars yi xamuñu ko.
Ah bon?
Son boo xamante ne dessin animé bi ma doon seetaan laa ko inspiré wee.
Ah, mais Te loolu fii nga ko waxee.
Maa ngi koy soog a wax.
Super Events ngi noonu, lu bees lu ne fii lay xewee. Son Mickey nag, xaar leen ko ah.
Non.
Baa du ay
Waxuma son Mickey, xaar. Loolu génn na ba pare.
Ah, génn na.
Man maa ne son Mickey.
Ah, kon son lan la?
Non, loolu génn na ba pare, du ma wax ban son la.
Ah non boy, non, attends, parce que nag boy, man soo may junj nay mat, wax ju leer dafa ko moom.
Du ma wax ban son la.
Non boy ma.
Gars yi cons nañ ko, challenge nañ ci, bëgg nañ ko, teg nañ ko fu ne.
Lan la, ay Mickey Dora la?
Dem naa sax ba ci esplanade bi Wally Seck doon def, ma way naa ko fa, playback naa ko fa foofu, macha Allah, ñëpp apprécier. Te loolu son benn dessin animé ma doon seetaan mu nekkee booy la.
Baa du ay Mickey Dora wala ay.
Na dooraaw lan? Non, déedéet, c'est juste que dama la ne musique.
Te doo ma ci may tuuti boy, ñu xuus jàll ci leneen.
Xam nga, ay mélodie, dama la bëgg expliquer, genre da ba ma nekkee xale, ay mélodie lu ci mel ne jeu vidéo yi, dessin animé yi, lépp lu man, lépp luy mélodie. Doo gis ne genre lii dessin animé la, lii film la, lépp ci yam, mélodie mélodie la. Foo ko mën a jëlee, mélodie la. Comprendre si que?
Kon loolu ngay déglu quoi yow.
Voilà.
Macha Allah.
Boo nekkee xale, yooyu ngay seetaan di ko woyantu. Tam ba xam nga yooyu daf ma dimbali ci lu bëri. Noonu la demee.
Mais sa relation ak musiciens yi aussi tamit nice ah.
Nice, parce que nice, nice, parce que ñoom dama leen wax, dama leen jàppee ni sama bopp rek. Man newuma ci musique bi Pour ay maa lii maa nekk fii ak ay kii maa ko ëppale lii, kii moo ma ëppale. Non, non, déedéet. Man damay def li nga xamante ne moom laa sentir. Te Yàlla dimbali na ma ci, am na ñoo xam ne bëgg nañ ma comme je suis. Comprendre nga si?
Bu baax.
Man dama naturel. Du ma toog télé di naan damay changer, du ma toog fenn naan damay changer, ba ci musique bi. Man dama naturel de trop, comprendre nga? Te macha Allah, Yàlla dogal na ne nit ñi accepté nañ ma ci noonu ma mel, xam nga. Ba tax na sama mbokk artistes yi ñoom ñëpp, ku ma ci nekkal da ngay foog ne maa yow dëkk. Parce que dañuy waxante lu ne.
Kon nice na.
Di kaañoo wante, di waxante lu ne. Te man comédien laa, man damay tooñ rek, comprendre?
D'autant plus que comédien nga ci moo boobu, dama bëgg ñëpp nga xam dañuy def série, muy producteurs yi. Am ngeen comédien boo xam mi ngi nii toog, ñëw leen ngeen récupérer ko, parce que moi je pense que la musique et la mode ak comédie série ñoo ànd. Lépp mën na ko def, te boy bi bu duggee di ngeen am dara. Gars yi, woo leen boy bi.
Non, nañ ma jox rôle koo xam ne te da nga nekk ci koñ bi rek, xale yi jigéen ñi, xale jigéen yëpp nopp ko.
Waa rôle doxaankat bi, loolu mënul ñàkk, parce que mooy la ma la waxoon rek. Te buñ Non, xam naa loolu, da nga ci aay trop.
Non, parce que dama aay ci côté boobu, dama aay. Waaw.
Da nga ci aay booy, man du ma sa morom booy, da nga rew ba dof booy. Wuy ma, à part loolu noonu boy, vraiment émission bàyyi waa jeex, te man bëgguma woon mu jeex quoi. Parce que Bambaly vraiment.
Man dama
Man vraiment non, xam nga nag la moom nekk ci émission bi, c'est-à-dire que li ma foogoon yëpp ak li ñu ma wax yëpp ci yow, mais dama ñëw gis leneen quoi. Te je sais que ni nga waxee, ça c'est du vrai.
Parce que loolu na nga wax.
Waaw.
Gis nga ñu bëri dañu réeree mbir. Dangay dégg léeg-léeg kii ne man Bambaly, man de dama doon dégg ne kii dafa soof, wala may dégg ne Bambaly kii dafa, voilà, dafa yëg boppam.
Waay,
dafa fuy. Mais man ba ma ñëwee, le contraire laa gis.
Même wax nañ ma ne ma da ngay génn ak boy boobu nekk ci série ki Idole bi, Margot. Non, dañ ma ko wax.
Kuy Margot?
Ah, kon xamoo ko?
Kuy Margot?
Ah, série Idole la nekk. Ah, Margot mi ngi ci tamit Infidèle, mi ngi ci yeneen série. Ah, Margot, ah, lañ ma wax. Bon, ok, anyway, loolu garaawul comme nii na ko loolu amul Margot. Ah, man bañ ma waxee laa ne Bambaly am na fit, parce que kii mat na la tante maam yumpaañ.
Ah wow.
Ah, foofu nga toll.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Léegi ñu tëj ko.
Eh, sama xarit la.
Waaw, d'accord, kon ñu tëj ko. Bambaly, man du ma xuus ci loolu di ci wax, parce que xam naa ni doo ci wax mukk lu leer.
Sama xarit la.
Ok, mais Bambaly, vraiment kontaan naa.
Non, maa gën a kontaan.
Di wax tamit aussi ci corona bi, wax nga ci, parce que génn nga ci CD, génn nga ci son bu nice, macha Allah. Son boobu nit ñi dañ koo déglu ba finalement man dama ne non, meilleur son ci corona bi mooy boobu, pour du vrai.
Ah, merci.
Sérieusement, loolu moom kontaan naa trop.
Ah, merci beaucoup.
Taw beeg ndox mu bari bi ak situation bi ñu dëkk di dëkk bi dundee, lan nga lay, ban message ngay lancer pour sa fans yi ak ñi nga xam dañ la bëgg, gisuñu la, bëgg la gis tamit aussi, nga war leen a lancer message te ñu dëkk ci banlieue bi, ndox mi sonal leen trop?
Waaw, ñàkkul nag, même bu fekkee benn wala ñaar ñoo xamante ne ñu ngi dund loolu. Te mën naa ne xëy na peut-être mës nañ déglu Bambaly wala bëgg nañ Bambaly. Waaw, loolu nag déjà un pour commencer ñu di masaw ba pare, parce que man lenn laa jàpp quoi. Gis nga, Yàlla buy defar day mel ne luy yàq. Gaa metti na nag, metti na trop. Te man Bambaly su ma ci munoon, wax dëgg Yàlla, su ma ci mënoon dara, kon cool yi du yegg si fii. Mais nag comme ni ñuy wax, Yàlla suñu borom mooy dogal. Taw bi am na ñu mu arrangé, am na ñu mu arrangé wul. Comprendre nga? Mais ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci toit, on est à l'abri de ça, ñun gënuñu leen. Comprendre nga? Mais Yàlla leen ko teg. Ba tax na tamit dañ leen di ñaanal, xam nga, mu teggi leen ko nu mu gën a gaawee. Ba pare courage quoi, courage. Parce que dama jàpp ne Yàlla buy defar day mel ne lu yàq.
Mais léegi ci loolu ñu tëj ko, doo leen may benn freestyle?
Benn freestyle.
Benn affaire bu nice nga wayal ma ko fii ma xool. Parce que man dama dégg Bambaly li muy way nii, dégg naa ay ordinateur la, gars yi dañuy monter son bi di dafay affaire pour voix bi neex quoi. Comme on est face, ñu maa yow dañoo jàkkaarloo te réew maa ngi lay seetaan, booy dóoral ma benn ma xool, benn affaire bu nice rek.
Gannaaw da nga wax ci xale yi, ci jigéen ñi. Am na benn son boo xamante ne maa ngi koy pare, waaye xam nga buñ ma piraté yaa ma tooñ de.
Amul benn problème, exclusivité la gars yi, Super Events moo leen koy may, demal.
Bàyyi mu miimi rek.
Ok.
Dégg nga?
Waaw.
Damay miimi rek de.
Mii mel waaw.
Waaw, parce que bugguma gars yi mooy loolu. Da ngay def nii.
Moytul ma jigéen ju la miin, dangay dem ba foog ne mënatu la bàyyi.
Ndeysaan.
Su lay bàyyi daf lay bett, danga naan noo kii du moom. Marina Fanadu Abdou dem ba foog ne kenn mënu to bàyyi. Voilà yem.
Ndeysaan.
Dañ may pirate.
Booy, waane nga booy.
Dañ may pirate.
Non booy, mën nga way nag booy.
Loolu.
Non booy, waane nga.
Ah, mënuma dara.
Non, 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 Sénégal, li ma leen di wax ji nekk rek. Booy bi, macha Allah, bàyyi leen ko xel te ñaanal ko aussi laf cat, dimbali ko, jàppale ko loo leen mën. Lii rek la ñu am ñoom, nit way nga béggee ko. Kon kontaan ci yéen. Loo leen di tàggoo ñoom?
Waaw, vraiment ñoom internet yi, dama leen di wax Bambaly mu ngi nii, ah. Xale la, matul. Bu fekkee dama fi wax lu déranger nit, damay jéggalu. Waaw, bu fekkee nag reetaan laa la leen, wala soit moo wax dara lu leen neex tamit aussi tamit, xam nga ba xam ne Bambaly ngi noonu, il est tout naturel, xam nga xale la et que voilà, di def musique am, di leen ci remercier nag yéen ñi nga xamante ne même bu fekkee 10 personnes ngeen, yéen ak may ñaanal di ma support boobu ba léegi. Sant Yàlla, maa leen di sant tamit, di leen ko delloo yéen vraiment, di leen wax ne kontaan naa et que Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak yéen ba ca kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Yéene bi ngeen am, incha Allah, yéen a ko mën a mottali. Partagé
Mais loo wax ci Super Events?
Maa ngi soog a def émission di ñàkk boobu ba léegi, maa ngi fomp.
Mais lu waral loolu?
Non, mais parce que xam tax man genre dama daan toog bon ak koo xamante ne daf may poser question. Bon, je peux dire que benn côté su ma la bëggee dóor sax dama lay dóor. Mais mënu ma laa jaar fenn. Bu ma waxee lii nga wëlbatiku waxal leneen. Non mais attends, je me dis que voilà, maa ngi ñàkk boobu ba léegi.
Loolu kenn loolu.
Man xam naa ne man lii dinaa ko seetaanaat parce que xam naa ne wax naa penalty. Man wax naa penalty, mais dama fàttalikul ban moment la. Dinaa ko seetaanaat.
Waa gars yi, ñu ngi leen di béggee, ah moom it béggee na leen. Lii rek leen ci wut, ñëpp kontaan ak Super Events. Joxoon naa leen rendez-vous, digge bor la, saa yu ma leen diggee dama koy def. Diggaat naa leen nag feneen ak keneen leen béggee ak Super Events.